Shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi dellu si waat ci sunu xasida maam Sayid Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Medina Bulel. Ñu ngi taxawoon ci fi mu waxee ni nit ñi de dafa mel ni dañuy toppandoo ci aar sos gi nga xam ni moom la Yàlla sos àdduna bi, waaye lu ci mënti am, Yàlla mooy bind lu ko soob, moo xam ay jamaadaat la wala ay nabaataat la wala ay leneen lu mënti doon, maanaam ay ndundat la wala ay gàncax la wala leneen lu dundul, te lépp nag mu def ko ci juróom benni bés yoo xam ni bokkul ak sunu bés yi. Mu ne nag inna al jarathima allati la tadharu lil ayni fa huwa difu ma yustadharu. Inna al jarathima, niki microbe, allati yi nga xam ne la tadharu du feeñ, lil ayni ñel bët, fa hiya ñoom difu ma yustadharu ñoo ful yi nga xam ni dañ koy gis. Waaw, yaram yi nga xam ni du feeñ ñu di ko gis moo gën a bari fuuf yaram yi nga xam ni dañuy feeñ ñu koy gis. Wa fawqaha xaliqatun la tudraku bil aqli wal aqlu biha yustahlaku. Wa fawqaha, nekk na ci kaw jarathim yooyu, yaram yooyu, xaliqatun ay mbindeef, la tudraku yoo xam ne deefu leen xam, bil aqli ci xel. Yaram yooyu nga xam ni ñi ngi leen di gis te yi ñu dul gis ëpp leen fuuf, yaram bu ci nekk am na mbindeef yu fa nekk. Kon nag comme mbindee, comme xel mënul daj yaram yooyu, kon waxuma laak nag mbindeef yay dox ci kaw yaram yooyu. Wala aqlu xel, yustahlaku def na jëfandikoo ko, bihaa ci jéem a xam mbindeef yooyu, parce que Yàlla ñu ko sant ñu jéem a xalaat ci li mu bind, waaye lu ñu ca mënti xalaat du tax ñu daj ko. Mooy la waxoon ci beneen baytam rek: qul liman xaataba alkawaakiba minhum ma ataana min ilmi illa qalila law makathtum ya ixwati alfa aamin fi lfadaati maktashaftum dalula. Bi nit ñi tiitaroo découverte, dem nañ planète Mars ak nangam ak nangam, mu ne li ngeen def di ko rëyal tekkiwul dara ci li Yàlla dëxëñ te nëbb ko, xamaguñu ko. Waaw, loo découvrir rek am na lu ko ëpp fuuf loo réere. Wa yaxluqu ma la taalamun. Mu ne nag comme yaram yi nga xam ne feeñ nañ kenn mënu ko dajal, waxuma laak nag mbindeef yiy dund ci biir yaram yooyu. Waaye nag dafa soob Yàlla mu def xel di war di xalaat lool noonu, ñu war a consommer xel pour xalaat ci mbindeef yooyu. Mu ne jamaaha, boole na kéemaan yooyu nag, allahu Yàlla, alquraanu alquran, fi Muhammadin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li annahu ndax moom yonent bi ar ramzul mooy junju, alladi bi nga xam ne lam yujxadi deefu ko weddi. Jamaaha alquranu fi Muhammadin li annahu ramzu alladi lam yujxadi. Jamaaha, Yàlla boole na kéemaan yooyu yëpp fi alquran, boole na kéemaan yëpp fi Muhammadin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam kéemaan yëpp Yàlla dëxëñ na ko ci alquran ba pare jël alquran jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Mu ne parce que yonent bi mooy ramz, mooy symbole bi nga xam ne lam yujhadi kenn werante wu ko, mooy ki dox diggante mbindeef yi ak seen borom. Yàlla yonent bi lay waxal sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ak jaam ñi, jaam ñi itam seen soxla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy jottali borom. Moo tax Yàlla kiimaan yi mu bind yépp mu dajale ko ci alquran, alquran ëpp ci doole, waaye mu jël alquran teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kiimaan gi gën a rëy moom ci boppam. Lidaaka adxa diinuhu lil umma maanan min alhidayati almutimma. Lidaaka looloo tax Adha nekk diinuhu diineem jëmoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lil umma ñeel xeetu nit, maanande maanaa min al hidaayati ci njub al mutimma muy aji mat. Alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam symbole bi mu nekk, li mu symbolisé ak alquran bi mu ko jox ni mu matee ak ni mu yéemee, looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal diine joo xam ni bu ci xeetu nit tënkoo njub gu mat sëkk dina law ci kaw suuf, ndax alquran dafa jub, yonent bi jub, diine jub. Donc ñetti njub yooyu ku mu seq nga tënk ko ci njub rek nga mën a nekk. Qad mala addaarayni hada diinu saadatan wa ilmuhu yaqiinu. Qad mala a fees na addaarayni ñaari kër yi, hada diinu diine ji, saadatan ci texe, wa ilmuhu te xam-xam boobu yaqiinu xam-xam bu wóor la. Diine ji Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu indi ko, diine jooju diine njub la te feesal na àdduna ak texe, feesal na àllaaxira ak texe. Ku topp njubu diine googu sa àdduna neex, sa àllaaxira neex. Te loolu xam-xam bu wóor la, ku ko testé gis ko, gis ni l'islam solution la pour àdduna, solution la pour àllaaxira. Wa jaa bil mabadi al aliya siyaasatan wa millatan saniya. Wa jaa indi na bil mabadi al aliya ci principe yu kawe ya, ci slaay yu kawe la diine ji indi ko siyaasatan ci doxalin, wa millatan ak ci diine, saniya muy ay solution, ay cëslaay yu kawe. Diine ji yonent bi indi daal indi na ay cëslaay yu leer ci doxalinu àdduna, indi na ay cëslaay yu leer ci doxalinu diine. Cëslaay yi mu indi te mooy principe yi mu indi ci diine mooy principe yi gën. Principe yi mu indi ci politique doxalinu àdduna aussi mooy principe yi gën. Foog naa ni mën nañ taxaw foofu rek, te mooy mu wane ne Yàlla bind na ay façon bindeef yoo xam ne kenn mënul xalaat ba xam lépp, waaye nag du tere sunu xel ñu koy dundal ci xalaat ci mbindeef yooyu. Waaye mbindeef yooyu nag li ñuy bare, li ñuy yéeme yépp, seeni kéemtaan Yàlla dëxëñ na ko ci alquranul karim, jël alquran teg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi mooy kéemaan gu mag gi. Donc yonent bi am, alquran am, yonent bi jël alquran taxawal ci diine joo xam ni njub gu mat sëkk lay woote, te ku tënku ci njub googu sa àdduna jag, sa àllaaxira jag. Te loolu du lu ñuy werante, ku ko saytu rekk gisal ko sa bopp. Moo tax diine jooju lu tax njubam mat, mu ne diine ji dafa tëral ay tëralin yu leer ci doxalinu àdduna yoo xam ne doo gis ku tëral tëralin bu ko gën. Tëral tamit ci tëralinu àllaaxira ay tëralin yu leer yoo xam ne doo gis feneen lu ko gën. Donc foofu la ñuy wàccee sunu kàddu, di baalu àq ñépp ba beneen yoon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.